Bonsoir à tous, ñi ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk. 19h sur la Télévision Futurs Médias, 19h c'est Soir d'info. Première partie bi nag ñuy dalal Moulay Moulay Seck, Seck Sanganaat.
Seck.
Moom nag bokk na ci marchand ambulant yi nekk ci Sénégal. Ñu bokk na ñu boole seen bopp si kuréel goo xamante ni ñi ngi koy wax SIMAD. SIMAD moom mooy lan?
Synergie des marchands du ambulants pour le développement.
Ñu ngi lay nuyu, dalal la jàmm.
Ah, merci Binta, Adja Binta, ñu ngi lay fay tamit. Di la remercier ci dalal bi ñu dalal.
Voilà, alors balaa ñuy door émission bi, il faut que ma am loo xamante ni dama ko bëgg wax, ñu indi ko ci ay leeral, ndax nag dafa am loo xamante ni dafa xew fële ca Walfadjri. Ki nga xamante ne mooy directeur ba di Moustapha Diop, ànd ak kenn ci ay journalistes am, ñu toog yor turu Alaaji Assane Gueye mi nga xamante ni mooy suñu directeur fële ca rajo ba. Lu ne ñu yëkkati ko teg ko ci kawam ci lu ñaaw. Defe naa ne loolu waru leen. Kii di Moustapha Diop moom dafa di journaliste boo xamante ni dañu am respect ci moom, ndax bi ñu déggee kàddu yi, woo naa Alaaji Assane, laaj ko, ma ne ko: "Xanaa dafa am loo waxanteeg Moustapha Diop?" Mu ne ma: "Man kay, Adja Binta, xam nga ne man sequma ak ñëpp lu jàmm rek." Waaye nag ñoom loolu ñu def du lu rafet, ndax bu ñu toogee naan Alaaji Assane jàngul, Alaaji Assane déggul français, Alaaji Assane est-ce que journaliste la, da doon tàggee ca dunia, wax ko ñëpp toog di leen dégg. Def nañu lu ñaaw a ñaaw, naan ku jàngul moom le président de la République woo jox ko li nga xamante ne moom mooy interview. Loolu waroon nañ koo jomba wax, ndax Alaaji Assane, ku ko xam-xam ne université lettres modernes la génnee, am maîtrise en anglais, bu kenn liggéeyul la door ca dunia ba tey ñu jaar Walfadjri, mu yoroon ma fa ak man ak ñu mel ni man, te kenn duñu jéppiwuñu ci journalisme. Moom itam kenn jéppiwu ko. Du Macky Sall rek moo ko mës a woo dafa ak moom interview. Abdoulaye Wade woo na ko, président bu fi jaar woo na ko. Kon bu munu woon dara wala xamul dara, kenn du ko woo ne ko kaay wax. Alaaji Assane kenn jéppiwu ko ci Sénégal. Ñi toog yi nag yor seen télé di wax, nañu tànn keneen wax ci moom lu ñaaw, waaye du Alaaji Assane. Man du ma jël combat wu kenn, mais Alaaji Assane kenn la si ñun. Sénégalais yi dañ ko leen a jël dugal leen si biir xol, si seen biir xol. Kon bokk nañu bàyyi lu ñaaw li ñuy defante ñun journalistes yi, ndax liy juddu temps yi, fan yi ñu gis ko ñuy xeexante di lekkante suñu biir, bu arrêté wul, yaakaar naa ne fu ñaaw lañ ñuy dégg. Politiciens yi noo moomoon loolu, lu tax ñu war ñu mën a diviser ba ñu war a toog ku mel ni Alaaji Assane Gueye nga xam ne kenn mësu koo dégg su lu ñaaw, ñu nekk di yàq deram, di ko wax loo xam ne naka su dul noonu. Mbir mi nag na dakk. Alaaji Assane du tontu kenn, waaye ku mel ni man moom maay jël xeex bi téye ko ci sama loxo. Ku ko waxati dara dinaa ko defanteeg yow. Da ngeen yor seen micro, seen télé, waxanteeg moom lu ñaaw, ma ñëw nag yor sama micro mel ni fii wax leen nag lii fas la yen bi ñëwagul. Fu nekk nag mën nañ faa toog yeggali xeex bi. Bu ngeen dawul du ma daw am ànda amba en arrière. Yéen xam ngeen bu baax kan mooy Binta Diallo. Na ngeen bàyyi Alaaji Assane, ndax du seen morom, du seen mappandoo, du seen maas. Seede Yàlla, ndax ba muy jaar Walfadjri, bu fa defoon lu ñaaw, yéen tey du ngeen fa toog ba war a mun a wax. Waaw kay, loolu rek laa bëggoon wax nag pour avertir leen. Alaaji Assane du seen morom. Alaaji Assane sequl ak yéen ay wax yi sew. Na ngeen ko bàyyi tout tranquillement. Alaaji Assane du leen mës a tontu, waaye ku mel ni man dina jàkkaarloog yéen, defanteeg yéen ba mu neex, ndax nag Sénégal léegi defe naa ci loolu lañ toll. Maa ngi nag gërëm ñëpp si wax ji nga xamante ne yëkkati naa ko. Bu dee wax naa fi lu ëpp, maa ngi jéggalu ñëpp. Waaye Alaaji Assane dafa bokk si ñun, bokk ci Sénégalais yi. Képp koo xam ne yëkkati nga kàddu bu ñaaw teg ko ci kawam, di nga ko defanteeg ñun wala ku man ak ku mel ni man ba mu saf sàpp. Ndax nag journaliste yi yéegi dafa am ñoo xam ne dañoo teggi ndawal, te dinañ leen wan nag kuy teggi ndawal ni naka la ñuy defanteeg yéen. Li ngeen def ëpp na. Moustapha Diop, yow dama laa respecté, nga respecté ma, ndax keroog ba ma waxee sama opinion ci Sonko, biñ may attaqué, dangaa génn def vidéo wax lu baax ci man. Falaa la nawee ba léegi, maa ngi lay continuer di la naw nag ba léegi. Mais say journalistes yooyu, xawma ay journalistes, xawma du ñu ay journalistes, na nga leen yamale. Bu ngeen amee ku ngeen di critiquer, ngeen xool ko feneen bu critiquer leen ko. Mais Alaaji Assane moom na ngeen ko cëppee bés ni ki tey. Falaa yam a génn nag bët set di jéggalu ñëpp. Maa ngi lay nuyuwaat.
Ah, soxna Binta, ñu ngi lay fayaat. Xam naa ne moom tàng nga, mais daa mel ni ki ñu laal moom dafa nekk nit koo xam ni donte fekk suñu yoon nekk, waaye dañ naan fekkee ñu si boole te suñu yoon nag si nekk sax, ndax moom dañ ko respecté. Maa ngi koy nuyu di paas, ndax moom wax dëgg Yàlla bari na yu bëri daf ñu ci jàppale. Am na ay sports yu ñuy def si suñu mutuelle de santé bi, moo ñu ko doon defal si ndimbal nag ci woyofal. Nekk nit koo xam ne ku ñu respecté la. C'est comme li nga wax rek, fi Sénégal toll daal moom, Adja Binta, bokk na si li ñu tax a jóg mooy na ñëpp indiwaat seen xel, indiwaat sago.
Surtout yéen ñi nga xam ne yéen a bokk seen këru barabu liggéeykaat, ngeen gën a xoolaat daal, parce que affaire tamit lii tamit amul benn sens. Sénégal moo ko ëpp. Moo tax xam naa ni ñu ñëw fi pour mun a wax ci suñu.
Waaw, yéen ci marchand ambulant yi ngeen bokk. Li tax sax tension bi may wax léegi moo tax moo leen tax a jóg. Ndax mois de juin bi nee nañu gis nañu lu bari dina fi xew. Tabaski bi ñu ngi koy waajal. Ñi ngi wax ne procès Sonko bi le premier la ñuy joxe verdict bi. Ñi ngi wax yeneen ak yeneen yoo xamante ne fitna la, yoo xam ne dafa nar a juddu ci mois de juin bi. Yéen ñi nga xamante ne nag da ngeen di jaay, yaakaar ci seen njaay au jour le jour, yéen boutique mbagg yi, moo tax ngeen bëgg a woote wàllu.
Merci Adja Binta, loolu moo ñu tax a jóg, parce que tey dañoo ñëw pour yëglu, def cri de cœur, inquiétude bi nga xam ne am nañ ko ci li xew, li xewoon jamono yële passé ak li ñu jàpp ni su ci saafara amul mën na xewaat. Ndax ñun marchand ambulant yi wala ñi nga xam ne ñoo nekk secteur informel, ci mbedd mi la ñuy nekk. Yàlla dafa nattoo lool, ci mbedd mi la ñuy defee suñuy activité, ci mbedd mi la ñuy liggéey. Beneen bi mooy dañuy dund le jour au jour, amuñu benn jour boo xam ne mun nañ ko toog. Boo xoolee ñun daanaka semaine bi yëpp dañuy liggéey, même les jours fériés, marchand ambulant yi boo leen demee wala waa secteur informel da nga leen di fekk ci mbedd mi ñuy liggéey. Parce que li ko waral mooy dencuñu dara. Dépense su tey bi may ñëw, man damaa lijjanti sama dépense pare door a ñëw ci émission bi. Sa bari naa ci ay morom. Ñu gis ni tey su ma ay manifestation amee, du ñu dem liggéey. Suñu yaay yi war a dem di jaay ay jën, yeewu fajar dem war a jaay, du ñu mën a dem jën di liggéey. Ñi nga xam ne suñu yeneen naataango yi nekk ay jakarta man ak ay ceg-ceg ak yooyu, du ñu dem, ñu interdit leen sa ñoom ni leen doo leen xëy liggéey. Ci lan ay situation yoo xam ne moom moo xew ci dëkk bi. Moo tax ñu ni nañu woote wallu, parce que di kii message bi ñuy jàllale, ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi woo porteur de voix yi, di woo kilifa diine yi, di woo ñi nga xam ni ñëpp seen baat bu ñu waxee nit ñi déglu leen, di woo ñi nga xam ne ñoo yor mbirum justice, di woo ñi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné. Tey ji Yàlla xam ne suñu xamoon fu Adji Sarr nekk wala Sonko, ñu jote ci ñoom, dañuy dem waxtaan ak ñoom. Lan moo tax mënuñu def lu ñu naan médiation? Parce que ay médiation pénale am na fi. Donte man maîtriser wu ma côté juridique, waaye nag lu ñu bëgg rek, loi yi ay nit rek ñoo ko tënk. Te lii muy jëm nii, li ñu naan fagaru moo gën faju. Magum waxoon nañ la ko, waaye duñu nekkoon ni magoon fekke woon naa ko. Sëriñ Abdou Aziz Dabakh, Yàlla na Yàlla yokk leeram, da doon wax benn aaya Alxuraan bu am solo: wattaqu fitnatun la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan inna Allaha sadidul xiqaab. Bu leen bàyyi leen di noppi ni seen problème dara am na, sama yoon nekku si. Bu problème ñëwee, boo noppee mën naa di problème bi mën na ñëw ba këpp si kaw. Dafa am benn histoire bu ñu doon nettalu bu reetlu. Dafa am benn, dañ ni si ndax ak jinnax dañuy xeex ci néeg bi, nekk ci cubbu néeg bi, ci fond bi, di xeex di xeex. Ah, mag mi nekk ci biir ni man sama yoon nekku si. Benn màgget toog seetaan ba ñu wadd daanu ca ànd ba, néeg ba takk, mu deewaale lakkaale dëkk ba. Sa ñun loolu la ñuy bañ. Sa nag lii ñu gis, tabaski bi mi ngi ñëw. Tabaski fin du mois bii bu jeexee. Tabaski fi mu ne nii un mois 5 jours moo ci des. Fii la à partir du premier déjà borom xar yi commencé nañu baas. Soo demee si mbedd am na ñoo xam ne commencé nañu baas. Marchand ambulant yi ak ñi nga xam ñoo nekk maire yi, communes yi, le premier ñu commencé daggal ñu yenn artel di ñu fayloo ay quittance pour ñu la lu mel ne ay asalem, lu may ay centre ak yeneen marché yi. Bu manifestation amee.
Te am na ñoo xam ne sax dañoo leb banque jënd ay marchandises.
Dëgg la, tey jii nii am nañ ay prêt yoo xam dañ koo jël, am dajale xaalis bi jàmm, préparer ay marchandises pour dem mun a jaay. Situation bii ñu jëm nii, ñu jëm ñu gis ko nii. Wallaahi azim, suñ ci waxul, ñi si war a jóg ñu wax si. Man na tey jii su ma ko jotewoon comme ni ma ba jote tey jii si nga xam ne mooy président de la République, dinaa ko wax ni ko na moom mooy le père de la nation. Moom mooy première koo xam ni tey jii lu ëllëgee buñ taxawee suñu kanamu borom, moom la ñuy njëkk a laaj compte, moom lay mooy njëkk a def compte rendu.
Mais lu tax waaw, lu tax yéen ngeen mu laay ngeen tiit?
balaa benn Sénégalais def compte
Parce que procès bi am na ba pare, dañu war a rendre le verdict le premier. Lan ngeen ci xalaat ne moo ci nar a am?
Ñun suñu yoon nekkul si, damay leeral d'abord. Ñun xamuñu ko am dëgg ak ko amul dëgg. Suñu yoon nekkul si diw moo am dëgg, waaye dafa am loo xam dañ koo dund. Ci nga jamonoy Ablaye Wade, suñu marché table yi moom lañ doon jël di ko xam di ko boyal. Suñ table yooyu mooy suñu outil de travail. Li xew, Saa yu procès amee, xam nga tooguñu ba tey jógoo, dañ koo dund. Avant may ñëw nii si émission bi, dañoo yuuxu, yuuxu nañ ba sonn, def nañ si ay vidéo yoo xam dañ koo jaarale ci réseaux sociaux yi pour wax ni nañ déglu, mais dafa mel ni dégluwuñu.
Te tribunal bi ak Sandaga benn la.
Même partout. Demal bu ne say procès am na. Nit ñi, parce que dafa mel ni ñi nekk ci réew mi dañu mel ni yëguñu li xew.
Loolu moom Dëgg la.
Tey bu procès amee wala ñu ne tey procès dafay am, kenn du dem liggéey.
Déedéet.
Kenn du jënd.
Arrêt total.
Koo wax mun la du ma dem, koo wax mun la dem. Loolu nag ñun am nañu ko mën a supporter, mais ñun mënuñu ko supporter.
Déedéet, déedéet.
Ñun mënuñu ko, ñun dañu vulnérable déjà, ñun yoruñu dërëm. Dañuy taqale. Dañuy taqale pour mun a fexe nan la ñuy dunde, dundal suñuy njaboot, teral suñuy waajur.
Absolument.
Maanaam lii ñu bëgg a teg nii, attanuñu ko. Lii maanaam ñun dañ ko attanul. Moo tax ñu ne nañu yuuxu ba yuuxu jotee. Ndax bu ñu yuuxu, parce que dafa am fa bu ñu fa tollee am réew, Adja Binta, ku ne da ngay jël say responsabilité.
Dëgg la.
Ku ne da ngay jël say responsabilité. Suñu responsabilité ñun ñi nga xam ne ñun ñooy acteur informel ak ñi nga xam ne ñoo mën jiite, mooy lii ñu gis nii. Xaw ma ban yoon la ñu war a mën a aw ba fexe ko ba waxtaane ko, parce que man loolu laa gëm. Lu ñu munta waxtaane ci àdduna amul. Ay lu ne xew na fi, ay ñi dañuy toog ñu waxtaane ko. Lu ne mën nañ ko wax, parce que tamit situation exceptionnelle, règle exception, xaw ma nu ñu koy waxee ci yéen jàng tubaab, yéen a gën a xam. Lu ne dañ ko war a mën a toogee waxtaane ko, parce que Yàlla xam na ni dañoo tiit fin du mois bii.
Yéen a yee de.
Weer bi bu deewee rek. Déjà activité tabaski bi dafa gudd, maanaam événement tabaski dafa gudd.
Dëgg la.
Un mois la presque.
Waaw.
Du ñu ma bu dee ay Korité wala yeneen événement yi, dañuy def ay 5 jours wala 10 jours wala 15 jours. Mais tabaski, à partir de première nga gis léegi artères yëpp, autorisation maire yi commencé, borom xar yi commencé installé, ñëpp ñu commencé xar seen yoruñu ñu war a jëm, ñu war a jëm ci ay fête, war a mën a liggéey, amoon si ay yaakaar, def ay prêt, jël ay marchandises jàmm. Barki dem maa ngi ci waxtaan ak benn partenaire bu ñu doon liggéeyal, mun waroon ñoo financer, day def chaque événement mu ñuy jox xaalis, ñu wëlbati mu ni man fi mu ne nii daal sëñ bi damay téye sama xaalis ba yiy jàll.
Waaw.
Mais yooyu yëpp bu ñu ko bëggee def Non, dafa metti lii moom buñ ci waxul.
Da yàq, da leen di yàqal. Léegi yéen lu ngeen bëgg, état bi ñëw indi leen sécurité wala lan ngeen bëgg exactement? Parce que kenn xamagul aussi lan moo xew.
Ah, man xam nga ñun état moom moo yor sécurité ñëpp. État moo yor sécurité ñëpp. Suñu mën ne bu problème amee, ñu fexe ba sécuriser, ñu mën a liggéey suñu liggéey. Moom moo ñu gënal. Mais li ma jàpp man te jàpp ko mooy, par expérience, lii dañ ko war a waxtaane. Parce que état tamit mënul toog fu ne, mënul topp artère bu ne mu teg fa ay nit. Beneen bi mooy nit ñi tiit gi ñuy tiit, même tey jii bu dara xew, loolu mooy problème bi. Nit ñi dañuy toog ñu ne affaire bi am na, naa toog sama kër.
Kenn du jënd si sax.
C'est-à-dire fi may waxee mooy man tey li tax ma cité lu mel ni El Hadj Abdou Aziz Dabakh, Serigne Abdou Aziz Dabakh, mooy bu yi musaana xew, da ngay gis ñu am ñoo xam ni da leen di jaral lu ne. Da leen di jaral, mais léegi man Sénégal affaire dafa ma jaaxal. Da ngay gis, xoola barki démb xale bi ñu rey 12 at, koroog sama xol bi, billaay, bi ma yeewoo fajar, seen télé bi laa ñu wane ko nii, Yàlla xam na ni suur boobu bi ma xëyee sama journée dafa yàqu. 12 at ñu banaliser léegi dee, dañ ko banaliser. Loolu tamit mu nekk loo xam ni nit ñi léegi banaliser nañ dee. Dafa mel ni damay wax naan affaire yi tey jii, yéen ñi nga xam ne yéen ay yaay, yéen sax da ngeen waroon jóg def ay manifestation ci xale yi nga xam dañ leen dañuy dee ci ay manifestation. Man nekkuma fi di xëcc di tayal ma sàmb wala may defaral, parce que Sénégal dafa naqaree waxee. Mais ku ne da ngay jël say responsabilité. Lii may wax nii, boo demoon talal loxo micro marchand ambulant yi, wala maire yi nga xam ne ñooy jaay jën, wala ñu nekk ca, wala nga taral ko cek-cek maan yi, wala nga taral ko dawal ko di sare, wala ñi ñëpp ñu nekk secteur informel, même discours lañ lay wax. Cri de cœur bi may def nii, moom la ñuy def si mbedd mi la ñuy
Alors li nga wax, Moulay, am na solo. C'est vrai que bu fitna amee, yéen ñiy jaay du ngeen liggéey, ñiy jënd itam du ñu mën a génn dem jëndi. Mais aussi am na ñoo xamante ni ay politiciens la ñu nekk si yéen, yéen ñi nga xam ne yéenay marchand ambulant yi. Am dañuy dégg ay marchand ambulant yi nga xam ne républicain la ñu, am na ñoo xam ne si ta xëy na ñu ngi ci Sonko, am na ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci Idrissa Seck, am na ñoo xam ne ñu ngi ci keneen aussi. Loolu tam c'est un problème, parce que su amee aussi, bu amee fitna mun na soqeekoo foofu ci yéen.
Waaw, man li ma mën a wax, man fi ma toog nii.
Yow foo bokk sax yow?
Merci. Fi ma bokk amul solo bu ma ko waxee.
Waaye bokk nga fenn.
Day yàq li may def.
Ok.
Li may wax ni dafa yàq.
Mais loolu tam problème la.
Waaw non, xam nga ku ne am nga liberté bokk fa la neex. Mais Yàlla xam na ni, wallahi azim, damay wax rek ak wax loo xam ne dama koy dund, di ko wax te aqulaay tax di jël samay responsabilité. Ku si nekk am nga foo bokk. Ñun suñu organisation ba ñu yor ñun Simat, boo demee ñëpp ñi ngi fa. Ñii ñi nga bokk gis-gis. Ñii ñi ngi APR.
Ñii ñi nga Pastef, ñii ñi ngi feneen. Kenn du fa Kenn du fa waxtaan waxtaanu politique, waxtaanu.
Xam naa li nga wax. Moo tax ma ne bu fitna politique amee.
Man mii Personnellement, man mii di wax nii, ma wax leen ne man bokkuma Pastef pour mu leer. Maanaam ñu bañ a wax ne xaj na li muy wax nii. Day wax bokkuma Pastef.
Bokkoo am waaye am nga foo
Waaw, da ma ne bokkuma Pastef. Kiy jiite Pastef, li mu teg doyuma. Kon loolu xam na leer na. Mais loolu taxumaa jóg. Li ma tax a jóg mooy damaa bëgg lii ñu waxtaane ko mu jeex. Ñu mën a am jàmm. Ñu mën a am jàmm, ñu mën a, parce que lii may wax nii, tey bu fekkee ni tey maara day taali xëccoo dafa am. Li ma leer ba leer mooy ñun tabaski moom bu yeboo ñun ñu black out moom.
Moo tax jamais, moo tax xam naa comprendre loo fi may waxee. Parce que ku nekk am nga foo far. Ku nekk am nga koo àndal. Mais bu fekkente ne sa leader daf la jox consigne ne la waxtu bi jotee génn leen ngeen xeex, est-ce que ñooñu tam duñu bàyyi, duñu yàq liggéey bi ci biir? Ndax buñ nekkee ci biir di xeex aussi, ñooñu dañuy yàq.
Man de li ma xam mooy li ma xam sa maîtrise. Waaw, li ma xam sa maîtriser ko, marché laa jóge nii, maa ngi jóge rond-point Liberté 6 léegi. Jóge ñëw ci émission bi ñëw léegi. Xale yi nga xam ni ñoo fa nekk dañuy débat di waxtaan ci waxtaanu politique, ku si nekk am nga foo far. Mais li ma mën a seetlu ci marchand ambulant yi, suñ jaay ab su problème amee, ñi ngi jéem a tal naka la ñuy fexe rawale seeni bagage dem. Rarement laay gis manifestation am wala ay problème am, marchand ambulant yi dañuy dem di ay di manifester wala di ay xeex noonu, parce que dañ ko talul. Taluñu ko. Dina am nag suñu gis-gis, am suñu opinion. Mais li ci ëpp dañ koy waxtaane ci marché la ñuy nekk di waxtaane débat bi, kii naan nii nii, kii far fii, kii far fële. Mais pour nga dem nga gis gars yi ne damay takk sama bagage pour dem xeexi. Neew ma amul de, parce que nag maa ngi bëgg a yàgg ci créneau bi. Mais li ma koy gis bariwul. Am na ay jeunes yoo xam dama leen di tooñ sax. Dama leen tooñ léegi naa la: "Ah, yéen fii ngeen di nekk débat rek ngeen di débat." Mais ñu ne ma ñun taluñu loolu. Président, ñun taluñu loolu.
Waaw, débat moo gën xeex.
Lu ñu yóbbu kër ga lañu tal. Mais Adja Binta, lii nii, ah, yàlla nañu yàlla, parce que nag maa ngi bëgg am yu bëri yoom fekke naa ko.
Mais est-ce que du ngeen dem ci dialogue national bi wax ko président?
Non, dialogue national bi loolu dañ ci
Comme mardi la. Ngeen dem wax seen soxla.
Loolu dinañ ci wax.
Waaw.
Parce que Dañ ci war a dem.
Da ngeen ca dem.
Mais xam nga kuñ la invité wul, parce que foofu tamit mooy problème bi nga xam ne tamit amaat na. Boo xam ne bëggoon naa ko, mais dama ne woon naa ko mujjël. Ndax ñun dañoo bokk ci population bi.
Dëgg la.
Nekk franc bu am solo ci population bi.
Di participer ci économie.
Di participer ci économie, plus de 90% de la population active nekk ci secteur informel.
Dëgg la.
Ñu nekk ñoo xam ni di contribuer ci économie réew mi. Maa ngi wax naan boo jëlee cette semaine bi, maanaam wala férié yi nga xam ne ñoo am ci Sénégal, bu dul woon marchand ambulant yi, réew mi dina gën a sox ci wàllu économie, ndax wala secteur informel ñooy combler gap boobu.
Wóor na.
Amuñu benn jour boo xam ne daanaka férié yi nga doon gis yëpp, bu dul yenn fête religieux yi ñu amal suñu bopp, yu bëree bëri di xew. Boo demee da nga naan ana férié, boo demee ci fii secteur informel nekk, da nga naan xanaa férié amul. Parce que dañu am loo xam ne moom la ñu tal. Moo tax président, xaw ma ñu ngi may dégg wala am na ñu ko ñu déggee, dialogue bi dañ ñu si war a woo, ñu wax suñu opinion. Lii ñuy wax noonu, bu ñu jàkkaarloo moom wax ko ko.
Waaw.
Parce que li ñu gëm mooy moom xaj na am na yoo xam ne dégloo lii ñuy def nii, cri de cœur bi ñu ak souci yi ñu am. Su ko dégloo dina jéem a xool naka lay wute saafara.
Aar leen.
Ci situation yi, parce que moo njaboote ñëpp. Après tout ça, moo njaboote ñëpp. Moo njaboote ñun ñi ambulant yi, njaboote Adji Sarr, njaboote Sonko, njaboote keneen, njaboote keneen.
Ñëpp rek.
Jàmm daal lañ bëgg ñun daal, jàmm lañ bëgg. Jàmm lañ bëgg, jàmm gën ay, ndax ñun attanuñu problème bi benn fan rek. Suñ ko toogee rek da ngay am problème. Location day ñëw nga war a fay, doo fay. Dépense dafay war a ñëw, doo mën a dem. Liñ dund ci Covid bi xam nañ ko. Fan yi paase rek du demal marché yi, foo dem rek bu manifestation amee da ngay gis maire yi. Li ma gën a métti moo tax li ñuy xamuñ sa mbir mi, damay toog ak ay maire, dañuy toog ñoo xam ne ay maire secteur informel. Da nga gis am na si benn jour benn maire dafa ñëw di, du ma tudd tur, di moolu ab kilifa kii: "Yàlla na ko suñu àq dal, yàlla na ko suñu àq dal." Parce que dañuy jàpp ne ñoom li ñu leen teg nii, ñoom ñoo leen ko teg. Adja Binta, li may wax nii xol laa koy wax, affaire dafa métti su ñun.
Xam nañ ko.
Le fi mu ne nii xoola bii fan yi la passé bi mu amee, ñun liggéeyuñu, ñu bëri liggéeyuñu. Am na ñoom dañu góorgóorlu ba ma ñëwee, am na si benn jigéen buy jaay ndékki, dama ñëw ma ne ko: "Ah, ma yow tey da ngaa ñëw de." Mënu ma nu may def ba la passé benn commerçant ma may 1000 pour ma fanaanoo ko dépensé ko. Tey nag moom wax dëgg yàlla dama ne naa ñëw rek, lu mun a am rek ma man wan la ko lacrymogène yi, jéem a fexe jaay tuuti ndékki, xaj na balaa kii ma for dara bu ñuy yóbbu ci kër gi. Loolu nag war nañ ko mën a waxtaan. Réew mi da doon toll foo xam fu mu mën a toll.
Dañ koy waxtaane, mooy li ma wax ne ku na jël sa responsabilité, ñi mën a waxtaan ñëpp, képp ku si mën a dox te sa baat am foo xam dana fa àgg, defal nga wax, parce que suñ ko waxul, fuñ ko waxul, suñ ko waxul, maa ngi koy répété, fa mu jëm, fa mu jëm du neex kenn ku toog seetaan.
Dëgg la.
Ni sama yoon nekku si.
Dëgg la.
Wala nga toog di wax loo xam, parce que man jàpp naa ne affaire bi bu ñu waxtaanul, dialogue am na. Ña bañ a dem ak ñi nangoo dem ak ñi nangul dem ñëpp. Nañ ñëpp toog ñu jéem a fexe nañ ñu waxtaan pour jéem a fexe jàmm am ci réew mi. Jàmm gën ay.
Jàmm gën ay.
Ñun de àttanuñu ay gi.
Kenn àttanu ko.
Ah.
Kenn àttanu ay. Yéen nag, au-delà loolu, parce que vivre ngeen Covid bi, tension su amee aussi da ngeen koy dund. Au-delà ça, yéen problème yéen ngeen am marchand ambulant yi, au-delà de tout ça?
Xam nga ñun problème yi ñu am dafa bari. Ñun précarité totale la ñu nekk. Am nañu problème fu ñu toog suturawu jaay. Am nañu problème boobu. Am nañu problème mu mbirum lépp lu lëkkaloo jëm ci wàllu protection sociale. Am nañ ko. Tey jii nii moo tax suñu situation dafa metti. Tey su fekkee ne da ngaa feebar, da ngaa xëy am sa doom bu feebar wala sa soxna feebar wala yow si boobu nga feebar. Ñu su bëri dañ koy sooxaale. Wala da ngay xëy ni naa dem marché. Am naa benn xarit boo xam ne dama ko doon tudde ni ko boobu bañ a def publicité, am na transfert d'argent yi buy door a xew. Ma ne ko yow kooku da laa war a defal, da laa war a fay. Yàlla xam na loolu. Bu xëyee fajar lay xëy. Liberté dafa am foo xam ne dañu doon wax ne fajar ngay yeewu ay 6 heures du matin, mooy ñiy xëy di liggéey, ñooñu ngay kar jaay. Bu demee ba 8 heures am li muy transféré yónnee dépense bi. Waa Khombole la. Da doon kontaan. Tey jii nii bu sama soxna fe wala képp feebare, da ngay jéem a fexe naa lijjanti lu ma ko joxe pour mu dem hôpital. Wala ñu bindal ordonnance nga ne xaaral ba ma dem marché lijjanti mën a dem. Yooyu yëpp nekk ay jafe-jafe. Wàllu finance am nañ ko. Dëgg la. État bi mi ngi def as li mu mën as. Barki démb am na lu deer compal marchand ambulant, mais dama ko wax rek. Dama leen tey bu ñu jëlee lu tolloog marchand ambulant nga xam boo leen doon xayma, ñun si xayma jàpp dinañ ëpp 3 millions au niveau national. Nga joxe presque 245 millions. Jox ko organisation yi, ñu séddale ko. Ñu tas ko ba mu mat presque 500 personnes. Loolu daa mel ni nga dem géej rek tànk fa kaas ataaya.
Mais moo tax nag mu
Ñu ngi remercier directeur Abi Sey au passage ndax am na lu mu def, waaye nag.
Waaw.
Maanaam pour wax la ne la problème bi dafa bari, doyul.
Mais justement moo tax c'est par rapport à ces problèmes là, est-ce que aussi seen combat warul woon nekk ci ñu gën leen a encadrer, formaliser leen sax, ngeen jógee ci ay secteurs informels yoo xamante ni vraiment dañuy participer, mais c'est toujours informel. Ñu ko comme ni ñu koy waxee.
Madame, kii madame. Yàlla daa def ñi ngi bëgg a dem ci formalisation. Bërki démb rek nekkoon nañ ci forum mondial de l'économie sociale et solidaire. Participer ci rang atelier yeeg yooyu. Am na plénière bu mu doon def, dama doon wax ni leen économie sociale et solidaire, pour ñu mën koo réaliser mu nekk lu concret lu ñu mën a téye, il faut que mu am solidarité ak générosité. Solidarité lépp mën na ko def. Tey jii maa ngi nuyu au passage seen kilifa gi. Xam nga solidarité ak générosité la mu def na le forum ba la mu def dajale ay naataango. Woo leen ñu leen kaa leen jàppale ay jeunes. Ñu jël xaaj dugal ko ci. Di nga lu mel noonu la ñu soxla. C'est-à-dire ñun problème bi ñu am mooy dañ koy dund. Da ngay gis tey bu ñuy tabax benn marché, dañuy ñëw xool benn carrefour fu baax, ñu yëkkatuñu fa. Au lieu que ñu recaser ñu foo xam ni fa ñuy dem kuñ gis fekk ñu fa, dañuy li ñuy def barbale la ñu naan encul, dañuy yóbbu foo ko mel ni ku jël ay xar wala ay nag nëbb leen fenn. Tey dem parce que amuñu xolu générosité ni fii point stratégique carrefour la ñu defa. Dama koy wax toujours si autorité yi, ma ne leen doo dem laajte benn banque. Banque yi dañuy def finance, dañuy leb, dañuy commerce. Doo dem laaj benn banque ñu naan la mbedd mi ba ca ginnaaw ruq-ruqaan, dañ naan banque bi boo demee ci rond-point mi ngi ne leen.
Dëgg la.
Kii yu mag yi.
Ñu jeexal gaaw.
Lu mel ne ay Auchan ak ñeneen ak ñeneen, doo leen laajte fe, dañ naan la mi ngi ci carrefour nangam. Lu tax waruñu mën a am xolu xool ay point yoo xam ne bu laajee jënd ay site sa ñu jël ko jox ñu ko, mais dañuy bëgg a yóbbu foo xam ni kenn du la fa fekk, da ngay obligé nekkaat ci mbedd mi maanaam daal.
Il faut que daal waxtaan am bu ak volonté ak
Maanaam solidarité bi solidarité bi dafa def li xew daal mooy dafa mel ni dafa am ñu nekk ci kaw téye affaire bi. Te wax dëgg Yàlla di compal gaay yi, te compalaate bi la ñu war a bàyyi.
Compal moom du la yóbbu fenn.
Dañoo war a mën a fexe ba tubbal gaay yi lu dëgër ba ñu mën a jóge si kii. Li may wax xam naa ko réew mi. Dama koy wax naa ne gouvernement bi, président mi ngi laal fu ne, mais dama koy wax ne naa ko secteur informel nga laal, ñoo gisul sa bopp sa nguur. Fu ne laal nga ko, mais ñun gisuñu sa bopp sa nguur.
Parce que fu ne laal nga fa. Daf ñu war a laalal lu dëgër, ñu mën a jóge situation yi précaires yi nekk si leen. Waaye nag li ma indi moom ma gën a ñor de. Bu jàmm amee. Adja Binta, bu jàmm amee.
Jàmm
yooyu après mën nañ ko dab dabalaat. Na jàmm am rek.
Ñu ngi lay gërëm.
Te ñu woo ñu si dialogue bi nag, si la ñu bokk.
Waaw, ci ngeen bokk kay, ndax président ñëpp la woo.
maa ngi lay Gërëm, waaw, jërëjëf waay.
Ñu ngi lay gërëm.
Sañu bàyyi Alaaj Assane nag.
Moulay Seck.
Sama mag ju baax jooju.
Waaw kay.
Guèye.
Alaaji Assane kay, ku ko bàyyiwul moom bu soobee Yàlla moom dinañ ko defante si nii wala si naa rek. Ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, Moulay Seck. Yow nag nga xamante ne yaa jiite ba Simat, ñenn ci nga xam ne ñooy marchand ambulant yi ngeen doon woote wallu, ndax nee na ngeen bu tension amee ci réew mi ak tabaski bii ñu jëm, day jafe-jafe yi day gën a bare si yéen sax ak si ñun sax ak ñeneen. Donc yàlla na jàmm yàgg ci réew mi te ñuy waxante di defante lu baax. Loolu rek moom la mooy defarub réew. Ñu ngi leen di gërëm, dem publicité, gannaaw publicité yi ma teewaat fi.